Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xibaar ba daal dinay jóg, mu nekk xibaar bu tiis. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moom Soxna Waalo bu Serigne Saliou Mbacke moo fi daal di bàyyeekoo nag jamono gi ñuy wax ak yéen ci diwaanu Touba Mbacke. Ñu koy jaale askanu murid gépp, waaye itam képp kuy jullit rek ñu ngi la koy jaale. Bu ñu ko waxee nag, moom Soxna Waalo, bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, mu nekk nag sëriñam, nekk la wasilam. Récemment ci takku Zeyna Ndour, gis nañ parure bi nga xam ne rek Soxna Waalo daal dina koy yónnee moom Viviane sous choc, gannaaw ki nga xamante ne moom moo di sëriñam, di yaayam, di wasilam daal di dëddoo àdduna nag. Xibaar bu tiis, ñu koy jaale askanu Sénégal, waaye itam di ko ñaanal moom asang yaaram Soxna Waalo mu daal di fekki way juróom ba Serigne Saliou Mbacké. Xibaar ba la muy gën a wëy rek, ñu daal di koy door rek li nga xamante ne rek moom moo di l'affaire Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moo di Boubacar Kano di Wali. Gannaaw bañ leen fàttee, ñu daal di koy découvrir naka ni àllarba bi ñu génn nag, mu nekkoon xibaar bu tiis boo xamante ne rek bi lee enquête nag boobee ba léegi yoon ma nga ca toll ci juróom-ñaari nit ñuy wéyal li nga xamante ne rek moom moo di enquête bi. Naka ni démb sur Actubuzz, ñu daal di leen yóbbu tribunal bu Pikine Guédiawaye, jàkkaarloog procureur, def phase de présentation ci ñi nga xamante ne rek kenn ki am nañ confirmation certes, waaye ñeneen juróom benn yi rek ñuy njuuj njaaj ndax laale nañ ci wala takkanam ji nga xamante ne mooy génn àdduna li nga xam ne mooy Abdou Aziz Dabakh ak ki nga xamante ne mooy Wali. Ñu doon ab association de malfaiteurs, waaye itam ñu nekk ñoo xamante ne lañ leen di tuumaal ma ngay toll ci cinq mbir sur Actubuzz, mu doon lu jéggi dayoo. Waaye jamono gi nag li coow li bari bari Sénégal, foo sànni mbàtt mu toj sur Actubuzz. Ñëpp nag li leen jaaxal jamono gi lenn la: Nabou Leye lan lay daal di def ci biir? Du samay kàddu, ndax laale na ci am laale wu ci ak lu ci mënti doon. Naka ni tey ki nga xamante ne moom moo di procureur dafa sàkk nag ñu daal di leen di placer sous mandat de dépôt ba naka ni tey la seen guddi gu njëkk ci biir kaso. Ñee dem 100 mètres, Nabou Leye dem foofee nga xam ne mooy ci camp pénal. Mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne rek réewum Sénégal ñëpp gi koy lam-laamee. Ngeen di gis noonu en image yaayu Abdou Aziz Dabakh, nee na moom ba tey jii nii xalaatul sax Nabou Leye bokk ci, ndaxte moom Aziz Dabala doom la, waaye Nabou Leye itam doom la. Nee na ndaxte Nabou Leye day ñëw di ko seet. Nee na seytaane bari doole ak lu ci mënti am. Moom yaayu Abdou Aziz Dabakh nee na gëmul ba léegi ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye ma ngi ci biir. Ca geneen wet, ki nga xamante ne mooy Aïda, sëru ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala, nee na kàddu yi nga xamante ne Aziz Dabala moom la ko mujjee wax sur Feeling Dakar TV, waaye itam Actubuzz di leen ko fësal ak biral, nee na lenn képp la, ne ko dama bokk ci ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye, nattu dina la jox 1 million ak or. Mu nekk loo xam ne rek ab natt la boo xamante ne kii di Aziz Dabala moo ko ci daal di bokkoon. Nee na booba léegi nag moom Nabou Leye joxagu ko ko. Aïda di ko daal di xamle nag mu nekk xibaar bu tiis boo xamante ne rek suñuy ndaw Feeling Dakar TV dañoo daal di demoon foofee nga xamante ne rek ca kër yaayu Aziz Dabala, ginnaaw ba mandat dépôt ba jubee, foo sànni bàtt mu tëj. Ñi naan Nabou Leye ci la bokk, ñi naan bokk ci. Am na sax ñoo xamante ne nee nañ que justice soit faite, ku ci mel ni Ndeye Gueye nee na nekk lu ma fi ma Samba, nekk lu ma fi ma Demba, que justice soit faite pour Aziz Dabala. Ku def gile ñaawteef ñu daal di koy saytu, waaye itam xool kan la, xool naka la ñu mën a def ba daal di koy feeñal ci ni mu gën a gaawee. Ndeye Gueye daal di yëkkati yële kàddu, daal di mer bu keneen ca wet ga. Ñeneen itam ñoom ñëpp askanu Sénégal li ñuy sàkku lenn rek la, ki nga xamante ne rek moom moo di yoon daal def liggéeyam. Ñëpp ne nañ Nabou Dash da cee laale. Adamo nee na révélation yi ca waroon def na ko, lépp loo xamante ne leerul ci bopp sénégalais yi sur Actubuzz. Adamo nee na génne na révélation yu jéggi dayoo, te nee na naam yemu fi, dina ko gën a xuus ba Nabou Leye daal di prouver wax ne ci la bokk. Naam bokk na ca bokk ci tungu ne du teew duñ nataal. Ba tax na réewum Sénégal sur Actubuzz lépp rek lenn rek la ñuy xaar, ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye daal di confirmer wala naam wax ne bokk ci. Ba tax na rek ñëpp ngi koy xaarande. Feeling Dakar TV ci def ay jéego yu am solo. Mia Guissé nekkoon gënu Pape Cheikh Diallo, moom Mia daal dinay ñëwaat ci son boobee nga xamante ne mooy Idda. Yemul ci loolu, moom Mia wax relation bi nga xamante ne rek am na ko ak ex borom këram di No Face. Nee na da koy yéene jàmm, yéene ko salaam, nee na mënu koo bañ. Ñu ne ko déeta waay, mun na ndaxte lu mu mën ci doon moo jur sama doom, ba tax na rek dama koy ñaanal carrière bu bien. Moom Mia kàddu yi la daal di yëkkati, ñëwaat ci li nga xamante ne mooy Idda. Nee na 2017 2018 naam mi ngi ci sëy boobee ba léegi, waaye teewul mi ngi dund ay tolof tolof, mi ngi dund ay métit. Mu daal di am ab journal intime, lu mu dund lu metti rek daal di ko fay annoté teg. Tey bi les journal intime daal di jur li nga xamante ne mooy Idda, mu nekk nag loo xamante ne moom Mia dund na ko ba sax nee na Pape Cheikh Diallo lépp lu ma metti woon sama yaram daal dinaa koy dindi ba mu set. Beneen Mia naam dama judduwaat. Moom Aïssata Guissé nag confusion bi daal la daal di def ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo ci Télévision Futurs Médias. Ba tey moom Mia, duo bi nga xamante ne def na ko Wally Ballago Seck ak Amades nag mu di confuse nag jamono gi mi ngi laal baaru 10 millions de vues nag. Mu nekk loo xamante ne tube la, réseaux sociaux yi foo tourné rek ñu daal di gis publication bi jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di bile tube nga xam ne réew mi dañ ko bëgg, askan bi dañ ko bëgg. Foo tourné rek xale yi di ko challenge ci li nga xamante ne rek moom mooy daal di def buzz. Ngoy Fall, gannaaw bi nga xamante ne màggal gi nag ute na ak yeneen màggal yi, Ngoy Fall Askia daal di koy tabaxal kër gu ne muur ci diirub 5 weer. Foo dem ca Touba, këru Ngoy Fall gi moom la ñuy daal di joxe ndax rafet gi mu rafet. Boobee ba léegi nag Ngoy mu mel ne rek dafa xaw a tawat, ndax gis nañu photo yoo daal dinay woon ni ci ki nga xamante ne rek moom moo di Ngoy Fall, rawatina ci màggal gi trois attaques rek la def daal di bàyyi, ndax dañuy xamal ne moom Ngoy jamono gi nag yaramam neexul. Ca noonu nag Aïssatou Diop Fall génn daal di attaqué Ngoy Fall ak Mame Ndiaye Savon, dañuy puukare dem ci màggal gi. Nee na ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon, Aïssatou Diop Fall mooy daal di xam ne yële kàddu du samay wax déedéet. Sur Actubuzz Feeling Dakar TV, Aïssatou Diop Fall nee na ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon pauvre la boo xam ne rek bu daal di tekki dof ko am koppar la rek dem ci màggal Touba gi di takku mel noo xamante ne jéggi na dayoo. Mame Ndiaye Savon nag ne ko nag tey nag dinaa la tontu. Mame Ndiaye nee na Aïssatou Diop dangaa bébé ko am crédit. Mu ne ko déet, waaye mu ne ko nag jamono gi duma la may yotaa. Tuddal ko sëyam, waaye itam tuddal ko ba tuddal ko ne ko yow dangaa am ay far. Mu mel ne rek jamono gi ki nga xamante ni rek moom moo di Mame Ndiaye Savon nee na ko dof nga ma jàppee, waaye baax na, dof buy takku waaye itam dof guy sañse, dof goo xamante ne rek la may jaay maa ngi ciy bénéficié wu. Yemul ci loolu, moom Mame Ndiaye Savon yëkkati yile kàddu teg ko ci ndodd Aïssatou Diop Fall, nee na ko naam journaliste nga, du samay kàddu, nee na ko kenn naw loolu wala ci bile milieu. Kon tey ji nag ba ma béppee faw ma tontu la ci ni ma amee crédit nag. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne Mame Ndiaye Savon mayul yotaa ki nga xamante ne rek moom moo di Aïssatou Diop Fall. Nee na ko nag maa ngi xaaraat beneen sortie, boobaa ma wax lu gën a ñaaw, ma wax lu gën a pire, ndaxte Sénégal boo waxulee lu pire, waxoo lu ñaaw, waxoo lu bon, kenn du la déglu. Wareef la ma daal di def ni yow wax lu bon, wax lu ñaaw. Ñëpp di laajte jamono gi Aïssatou Diop Fall ak Mame Ndiaye Savon fan la ñu fas yéenee dem ak lu ci mën ci am. Ñu jàpp ne Ajaratu Ngoy Fall moom bu Askia Touré jamono gi yaram bi neexul, ndaxte dañoo gis changement bi ci am, ba tax na ñëpp ngi koy ñaanal tam. Moom Nabou Dash nee na jamono gi sax rus naa tudd ki nga xamante ne mooy Nabou sur le cas de Nabou Leye, ndaxte yaay mooy doom, waaye itam xarit dafa am solo, ndaxte Aziz Dabala bu jëlee plus de 20 ans d'amitié ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye, Nabou warta mën a def na mel. Moom ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash nag wax na ci ba daal di mer. Ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye, Pape Mbaye moom borom ñaari tur ca du samay kàddu nag ca diwaanu États-Unis, jamono gi nag mayul yota ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye. Nee na ko Nabou boo bëggee gis sama kilote rek bokk ci. Nee na ko nag jamono gi yow Nabou duma la may dara, ndaxte ki nga xamante ne moom nga daal di faat mu génn àdduna borom bopp la. Li koy daal di firndeel, Kumba Gawlo Seck nag yemul ci rek ki nga xamante ne rek ñaaw lu génnub àdduna Aziz Dabala, da cee daal di def ab post, def ci ab vidéo. Moom Kumba Gawlo Seck li muy daal di xamle lenn la, nee na nag ñi nga xamante ne dañuy toog di tudd yeneen tur yu ñaaw jëmale ko ci ndodd Aziz Dabala, nañ ko bàyyi. Nit ku baaxoon la woon, ku jullite la woon, ku gëmoon Yàlla la. Ak lu ci mënti am nañ ko ñaanal, naam dem na ba noppi, waaye itam du tee rek ki def gi le ñaawteef yoon daal di koy teg loxo ci nu mu gën a gaawee. Sur Actubuzz, Kumba Gawlo Seck kaddu yi la yëkkati. Ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou Leye ci faatum ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz Dabala ak doomam boobee nga xamante ne rek moom moo di Wally. Naka ni démb nag huitième jour bi ñu daal di teewlu ki nga xamante ne moom moo di Aïda. Aïda bokk ak Aziz Dabala ndey ak baay, andiwaat ay révélation ci naka la ñu faatee Aziz Dabala, waaye itam ci koppor gi nga xamante ne rek jamono gi mi ngi koy jot à travers réseaux sociaux yi, lu ci mel ni Feeling Dakar TV, waaye itam ki nga xam ne mooy Kaliphone nee na somme bi mu ko jox kenn xamul nu mu toll. Amina Poté da leen di sant ak gërëm gannaaw bi nga xamante ne rek nee na waa diaspora bi ñëpp ngi koy woowee fu ne. Moom Aïda daal di yëkkati yile kàddu, waaye itam di xamal ne moom dafa am kilifa, ba tax na lépp luñ ko jox da koy jox ay frère am ak ay yaayam. Ba tax na rek jamono gi ñëpp ngi ñaanal ki nga xamante ne moom moo di yaay Aziz Dabala. Ki nga xamante ne rek moom moo di Cheikh Mbacké di ànd ak Wally Ballago Seck nag teewoon foofee nga xam ne ca huitième jour ba, nee na nag dina xamal Wally dafa bëgg mu jàppale yaay Aziz Dabala, soit kër wala lu mu monti doon rek, ndax mère bi yeyoo na ko. Te sax gannaaw buñ jotee waxtaan ak moom mi nga xamante ne rek moom moo di yaayu Aziz Dabala, daf ma ne sama doom, sama yaram neexul jamono gi, wax bi sax mënatuma ko, damaa xaw a loof. Mu mel ne rek jamono gi suñu yaay ji tawat na lool, ba tax na sax ñi ngi sàkku ci moom ndimbal nguuru Sénégal, waaye itam ci ñoom li ñuy sàkku mbir mi leer ci nu mu gën a gaawee. Nabou Leye démb nag la daal di amel guddeem gu njëkk foofee nga xamante ne rek moom moo di ca camp pénal chambre 5. Mu nekk chambre boo xamante ne rek la fa nekk ci ay détenus bu ñu baree ba baree mi ngi toll ci 12, ñu naan ko 12. Moom Nabou Leye foofee daal lañ ko daal di yóbbu pour plus de sécurité. Ba mu àggee nag ca chambre 5 sur Actubuzz Feeling Dakar TV, ñu daal di ko fay dalal, tatagal ko, waaye itam andiwaat ko, delloowaat ko rek ci àdduna, xamal ko lan mooy kaso, ne ko sax naam destin la, lu warul woon mën a ñàkk la ci sa jëx. Waaye moom ba tey Nabou Leye li muy xamal nee na moom rayul benn yoon Aziz Dabala. Yemul ci loolu, ba tey ñu gaa pénitentiaire yi daal di koy jël nag teg ko fenn, wax ak moom ci li nga xamante ne rek moom moo di comportement bi nga xamante ne moom Nabou Leye war na ko am foofee nga xamante ne moom moo di ca camp pénal durant mandat dépôt bi nga xam ne rek dañ ko daal di teg ci ndoddam. Ca noonu sax moom Nabou Leye sur Actubuzz fa lañ daal di jaar daal di firi létt yi nga xam ne rek mi ngi nekkoon ci boppam, waaye itam may ko itam mu wax ak ñi nga xamante ne moom moo di famem via appel téléphonique, mu daal di leen dénkaane ay kaddu. Moom Nabou
Leye, waaye itam di assurel famem ne mi ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Fi mu nekk kat am nañu ko dalal. Yemul ci loolu, Nabou Leye ba mu génnee ca cour ba nag di doxantu, dafa sax xaw a réer wala gëlëm. L'Observateur di ko baaxee, ndaxte mbooloo bi mu gis, waaye itam kaso bi ñëpp niñ ko doon xoolee, mu mel ni rek moom Nabou Leye mbir mi dakaa commencé traumatisé. Sur Actubuzz, L'Observateur di ñu ko daal di xamal. Ba tey mi ngi ñuy xamal ne moom Nabou Leye foofee nga xam ne rek la daal di toog nag ni démb ci guddi fa la toog ba bët set ci coin, ab coin nag la daal di toog, nelawul ba bët set, ndaxte kat li nga xamante ne rek moom moo di coow li ko topp. Nee na nag moom sénégalais yi bët biñ koy xoolee laalewu ci, takkewu ci ak lu ci mën ci am. Démb Nabou Leye gëmmul benn yoon li nga xam ne mooy bëtam ba bët set, ndaxte li nga xam ne rek moom moo di ci camp pénal foo sànni mbatt mu tocc, ndaxte ñëpp xam nañ ne Nabou Leye ma nga foofee nga xam ne moo di ci camp pénal chambre 5. Boubacar Diallo, DJ Boubs ñëw nag def ay révélation, ndaxte si on se rappelle bien, Aziz Dabala mu nee na Dabala gi buñ koy wax, c'est grâce à DJ Boubs, moom moo ko woowee Dabala. Ba tey Dabala gi daal di law. Ki nga xamante ne moom moo di DJ Boubs nag ñëw taxaw ci li nga xamante ne rek moo di faatu Aziz Dabala, def ci ab témoignage. Nee na Aziz Dabala dafa nekkoon ndaw bu jóge fu sori, jàppoon lool ci carrière am, waaye nee na mu yàgg seen Aziz Dabala da daan dem ci ay événement, ñu koy toroxal ak buntu xatal. Nee na bu yaakaaree Aziz day bàyyi, Aziz fippuwaat demaat. Nee na Aziz jóge fu sori ci fecc, waaye itam ci ay série fële nga xam ne mooy ca Pikini Production ba ci publicité. Ba tey Aziz nekk l'international, ñu koy dégg fu ne. Nee na fi mu jógee dafa sori. Lan moo tax ñu daal di koy faat? Lan moo tax ñu daal di koy rey? Boubacar Diallo, DJ Boubs am lu ko met génnub àdduna Aziz Dabala. Nee na naka mu nekkoon jeune boo xamante ne rek bu bari woon ambition, waaye itam ku amoon vision lool ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum culture, ci wàllum musique. Nee na ndax da daan waxtaan ak moom, ba tax na sax Boubacar Diallo sous le choc la daal di nekk ci li nga xamante ne rek moom moo di l'assassinat ci ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala ak ki nga xamante ne rek moom moo di Wally. Amina Poté moom nee na du ba léegi ma ngay wëy di live itam di décortiquer mbir mi, rawatina rek le cas de Nabou Leye. Récemment gis nañ mbir mi ni mu demee nag, mu mel ne rek ki nekk mi ngi koy décortiquer anam ba mu koy décortiquer, ñi naan moom moo ko saraxe, ñi naan saraxewu ko, ak lu ci mënti am nañ jàpp ne Nabou Leye est coupable. Am sax ñu naan la Nabou Leye moo daal di tracé li nga xamante ne moom moo di piste bi ba li am daal di am. L'Observateur daal di koy wax, Le Quotidien daal di koy wax, ñeneen ci à la une daal di koy wax, waaye célébrité yi ku ci nekk rek daal di ñaawlu li nga xamante ne rek moom la Nabou Leye daal di def ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz Dabala. Ba ci rakkam Aïda, ñu laaj ko, ñu ne ko ndax gëmati nga xarit? Nee na bu lépp leeree moom gëmatul xarit, ndaxte ki nga xamante ne mooy Aziz ak ki nga xam ne mooy Nabou Leye, plus de 18 ans d'amitié ñuy ànd. Bu lii amee ñu leer na ni Nabou laale na cam takk na ci. Moom Aïda nee na gëmatul xarit, di rakk Aziz Dabala, waaye nee na bu yeboo na ku ne moytu. Yaa Awa Rasoul naka ni démb nag dañ ko doon takk, ki ko takk nag di Tamsir Thiam, nekk basketteur international ca diwaanu Qatar. Waaye nag ci xew boobee nga xamante ne rek amoon na ca diwaanu Tëngéej, Yaa Awa Rasoul nag xew ba naka daa mujjee sax yàqu, ndaxte magam moo doon xeex ak ñi nga xamante ne rek moom moo di journaliste yooyu nga xam ne rek ñoo fa daal di nekkoon, ndaxte kat dañ doon filmer, mu ne bu ñu nañu arrêté pour Yaa Awa jàll. Naka noonu rek bu ay baat jib ci nag saaga daal di ciy jib nag, xeex gu metti am fa ba taskatu xibaar yi nag daal di roñ seeni bagage, ñoom ñëpp daal di ñibbi, ne kat duñu nangu jamono gi ku ñuy toroxal, duñu sous-estimé wala sax ku ñuy yab ci li ni mel. Ba tax na sax presse bi ñëpp daal di mer, boycotté li nga xamante ne moom moo di xew boobee nga xam ne Yaa Awa Rasoul am na ko ci biir xew. Moom Yaa Awa Rasoul naka ni démb jet set célébrité kenn manqué wul, muy daal di wuyoo Mrs Thiam nag, doon ab basketteur nag. Sénégal ñëpp di laajte ki takk Yaa Awa. Adamo andi ci ay leeral. Adamo nee na ki nga xamante ne mooy Tamsir Thiam moom faru Yaa Awa la depuis xale, ami d'enfance wala naam depuis xale lañ commencé génn pa naka noonu ci lañ bàyyante. Yaa Awa am jëkkër, sëy, am ca ñaari doom. Nee na ba ñu demaatee ba jëmmi jamono, ñoom ñaar ci lañ daal di génnaat. Ñeneen nag ki nga xamante ne mooy Yaa Awa ak Tamsir, génn bi du lu bees, ça date depuis longtemps, amaana bañ nekkee xale ba léegi. Adamo di xamle yile kàddu, ba tax na sax ne ki nga xamante ne moo di Yaa Awa jamono gi mi ngi wuyoo ki nga xamante ne moom moo di Mrs Thiam. Nee nañ nag ki nga xamante ne moo di Tamsir may na ko lu toll ci 13 millions. Du samay kàddu, réew mee koy daal di wax sur Actubuzz. Waaye itam daal di ciy teg kër gu pare ca diwaanu Tëngéej, waaye itam ak oto, koppar gu takkoo takkoo. Ñu ne li lay waral Yaa Awa daal di ciy def code boobee ba léegi. Mrs T lañ daan gis ci Snapchat am, kenn xamul woon kan la, ndekete Tamsir basketteur bi moom moo ko daal di takk, nekk foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Qatar. Aïcha Rasoul Ñing saa su ne day gën di belli, waaye itam nee na nag dafa yeewu uniquement fas yéene tagg ki nga xamante ne moom moo di borom këram di Aziz Ale Ndiaye. Nee na ndaxte kat tatagal na ko, sagal na ko, ba tax na woyu ki la Mam Bamba bi nga xam ne rek daal dina koy bàkk Aziz Ale Ndiaye. Waaye itam moom Aïcha Rasoul ci la daal di dooree nag jamono gi nag ñen da koy daal di tagg, di way ki nga xamante ne mooy jëkkëram rek di Aziz Ndiaye. Moom Aziz Ndiaye ma ngay publier jamono gi foofee nga xamante ne ca Tiwaawoon këram ga. Nee na nag ña ngay waajal gàmmu. Nee na ndaxte rek chaque at ñëpp buñ ne gàmmu xel yëpp dem Tiwaawoon, waaye itam rawatina ca këram ga. Ba tax na nag ma ngi cee woo ñëpp di def ay vidéo foofee nga xamante ne rek moom moo ne ca diwaanu Tiwaawoon, di woo mbokk jullit yi, di woo ñëpp rek ci li nga xamante ne rek moom moo di gàmmu gi. Waaye internet Feeling Dakar TV, jàppale na cagnotte Feeling Dakar TV daal dina koy ubbil uniquement pour jàppale la famille de Aziz Dabala, ses sœurs, ñi nga xamante.
Xamante ne rek ils sont dans le besoin. Ba tax na sax numéro téléphone yaa ngi noonu, na ci ñëpp daal di participer, jàppale yaayu Aziz Dabala, jàppale Aïda, waaye itam jàppale sëram bi nga xamante ne natt bi lañ doon xaar ñu teggi ko pour war ko cee mën a jëndal li nga xamante ne moom moo di télé. Waaye ak lu ci mënti am, réew mi foo sànni mbatt mu toj. Ba tax na sur Actubuzz, Feeling Dakar TV, lim leen di laaj, yéen mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy bàyyi xel, ndax gëm ngeen xarit sur le cas Aziz Dabala?
Nabou Leye mi nga xamante ne bii dem na camp pénal. Nabou Leye day dem na fi nga xamante ne bii moo di MAF bu Liberté 6, di prison ba nga xamante ne bii fa la ñuy denc jigéen ñi. Nabou Leye ñuy nettali rek guddeem gu njëkk nga xamante ne bii passé na ko foofu noonu ca MAF bu Liberté 6. Ni ñuy wax ne Nabou Leye, ginnaaw bi nga xamante ne bii rek placé nañu ko ci ab mandat de dépôt, ba mu eggee guddeem gu njëkk foofu nga xamante ne bii moo di ca camp pénal, Nabou Leye guddi gi yëpp ñuy wax ne nelawul, gëmmul bët benn yoon. Waaye nag détenu yi nga xamante ne bii fekk na leen fa di ay moroomu jigéenam, ñu di ko defal, waaye itam di dalal xelam, di ko wax ne ko lii ab nattu la, waaye itam ndogal la goo xamante ne bii rek dafa nëw dal ci sa kaw. Waaye loolu yi la taxul benn yoon ki nga xamante ne bii mooy Nabou Leye mu daal di firi, ndax nangul woon a lekk, nanguwul tëdd nelaw ba nga xamante ne bii rek bët set na, ñu daal di ko xëy daal di ko permettre rek mu mën a jokkoo ak ay mbokkam, daal di leen di woo téléphone ngir mën a wax ak ñoom. Des ci Nabou Leye moom nga xamante ne bii rek sénégalais ku ci nekk rek fi mu nekk nii yaa ngi wax ci mbirum Nabou Leye, naan ana lan mooy xarit, ana lan moo tax Nabou Leye ki nga xamante ne bii moom la jàppe woon xaritam bi gën a sës ci moom ak faatoom, ñu di ko ci tudd ba di ko ci denc kaso. Sénégalais yu bëri nag fi mu nekk nii rek di ci tirer ab leçon, di wax naan ana lan mooy xarit, ndax xarit amatina dëgg-dëgg, ana kan nga war a wóolooti? Waxtu bi la tembe Sénégal boo ci gis rek daanaka mu ngi tiit di wax, mu ngi tiit ak di am njàqare ak di xalaat rek nan kan laa war a wóolu ba dénk ko sama bopp. Ñu ci bari ci ay jigéen moom di wax ne fi mu nekk nii daanaka xaritoo moom jeex na tàkk. Nabou Leye war nañu dëgg-dëgg ne xarit amatul fii ci Sénégal. Wax ci campagne bi nga xamante ne bii, campagne de sécurisation bi nga xamante ne bii suñuy homme de tenue amaloon nañu ko démb, moo xam gendarmerie ak police nationale rek, ñu doon def rek ab campagne de sécurisation boo xamante ne bii doon nañ wax ne dëkk bi ginnaaw fi mu nekk nii dafa bëri ay rey, waaye itam bëri loo xamante ne bi daf fiy xew. Ñu doon jóg rek dërëb bu ñi nga xamante ne bii ñoo di defkat yi. Li lay waral rek ñu daal di am ab ramasse boo xamante ne bi ramasse bu am doole la. Ñu jàpp ci nag lu toll ci 402 personnes yoo xamante ne bi ña ngi leen yóbbu rek ca police, ku ci nekk rek ak motif ba nga xamante ni motif boobu lañ leen jàppe. Ay ab chamboulement rek am ci fi nga xamante ne bi moo di police nationale. Police nationale de wax nañ ne dëgg-dëgg ay changement yu bëri am na fa, bokk na ci rek ci Bara Sankaré. Bara Sankaré mi nga xamante ne bi nekkatu fa, ak Adramé Sarr mi jiite woon division des investigations criminelles te ñu jël ko léegi yóbbu ko rek mu nekk directeur adjoint bu ressources humaines bu police. Ñu bari di wax naan commissaire Adramé Sarr dañoo yokk graatam, ndax nag liggéey bu rëy bi nga xamante ne bi def na ko rek ci mbir mi nga xamante ne bi mooy double meurtre ba xewoon fële ci Technopole, mu di meurtre Aziz Dabala ak ki nga xamante ne bi rek moo di Waale. Ñu bëri naan mbir mi ab récompense la ci ki nga xamante ne bi mooy commissaire Adramé Sarr, wala boog yëf la yoo xamante ne bii rek dafa tombé, dafa fekkoon ñu bëgg koo noppal wala ci sam bëgg a yokk garaatam. Commissaire Adramé Sarr nag, ku ko xam di nit koo xamante ne bi nit la ko xereñ ci wàllu enquête, mën loolu ab liggéeyam, mu yàgg a jiite fi nga xamante ne bi moo di division des investigations criminelles. Waaye itam lii dafa liggéey yu am solo yoo xamante ne bi Sénégalais yi apprécier nañ ci bu baax a baax. Bi ñu gën a apprécier nag wala bi nga xamante ne bi moo ci mujj moo di meurtre Aziz Dabala ak Waly, nga xamante ne bi liggéey bu rëy bi nga xamante ne bi def na ko ci ba mu permettre ko rek mu daal di jàpp ñi nga xamante ne bi mooy suspect yi, di sept suspect yi. Waaye nag keroog enquêteurs yeeg nañu dégloo Nabou Leye ak nañu ko bàyyiwaatee mu ñibbi këram, wax ko rek ne ko defoo dara, laale woo ci mbir mi. Ndekete booba ña ngi koy yoonal ngir mu dem mën a jokkoo téléphone ak ña nga xamante ne bii rek mooy suspect yi, ngir mën leen a yombal seenu yoon. Li lépp di ak xerañte goo xamante ne bi ràññee nañu ci division des investigations criminelles. Wax ci mariage bu yaa Awa Rasoul ak ki nga xamante ne bii rek moo di Tamsir Samb. Awa Rasoul léegi madame Samb lay wuyoo, ma ngay sëyee koo xamante ne bi lañ xam ca moom rek moo di ab basketteur la nekk fële ci diwaanu États-Unis. Mariage ba nag ñu wax ni xaalis bu baree bari la ko may, mu di ay millions yu bari, waaye itam may ko ab oto boo xamante ne bi marque ba Mercedes la. Tamsir Samb moom loolu rek la ñu mën a xam ci moom. La ñu xam ci moom daal mooy basketteur international. Itam moo yaa Awa Rasoul yàgg nañu amal li nga xamante ne bi moo di relation amoureuse la, daanaka ba ñu nekkee xale la woon ba tey. Wax ci Amina Poté mi nga xamante ni bi daanaka mënagul digérer lii di meurtre Aziz Dabala ak Wali. Ki nga xamante ni bi rek moo di Amina Poté di wax ci Aziz Dabala naan fi mu nekk nii jalousie kepp moo tax ñu daal di ko fexeel ba daal di ko faat, ndax nag Aziz Dabala koo ko xamoon xam ne clip yi nga xamante ne bi moom mujjee génn Sénégal yu ci bari rek boo ko seetaanee moom nga ciy gis muy def liggéey bu am solo, waaye itam nekkoon ku gëm boppam, nekkoon koo xamante ni bi amoon na ambition ba noppi itam jëmoon fu sori ci aw yoonam. Rey gi nga xamante ni bi rey nañ ko ñàkkal xal ko ab liggéeyam, waaye itam tax ay mbokkam nekk ci njàqare rek tiis. Amina Poté di ko métit lu bu baax a baax, di wax ne sénégalais nag li leen rek war na leen a yee ñu xam ne jalousie dëgg-dëgg lu am la, ndax nag Aziz Dabala moom bu ñu ko reyee jalousie képp mooy motif, amul lenn loo xamante ni bi moo mën a nekk motif lu dul jalousie. Ndax nag ka nga xamante ni bi moo di Nabou Leye ma ca laale nekkoon ab fecckat ni Aziz Dabala. Lenn képp, lenn képp moo tax mu daal di bokk ci mbir mi, mooy mbirum jalousie. Dëgg-dëgg dafa fiiroon, dafa fiiroon ci Aziz Dabala, ndax Aziz ak na mu jiite woon fecckat yi ak na mu leen rawee. Li leen nag di lu metti Amina Poté, ba tax na saa su nekk rek ma ngay taal ab live am di ci wax. Moom Amina Poté, boo ko seenee ci ab live am rek, xam ne dëgg-dëgg xol bu naqari la amee ca mbir mi. Wax ci guerre bi dox diggante Mame Ndiaye Savon ak Aïssatou Diop Fall, ginnaaw bi nga xamante ne bi Aïssatou Diop Fall yëkkati woon na ay kàddu rek jëmale ko ci nga xamante ne bi moo di Mame Ndiaye Savon, daal di wax ne ancien pauvre. Mame Ndiaye Savon daal di ko tontu moom itam, yëkkati ay kàddu yoo xamante ne bi daanaka tegginiwul, jëmale ko ci Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall ma nga yëkkatiwaat ay kàddu rek jëmale ko ci Mame Ndiaye Savon. Ñoom ñaar daanaka ku ci nekk rek di yàq sa moroom lu mel ni xeme. Pendo Gisee la ñu gis mu ànd ak boroom këram ci Touba Mbàkke. Ñoom ñaar nag ci màggalu Touba rek ñu daal di sañse, waaye def li nga xamante ne bii rek mooy màggal gu am solo ci fi nga xamante ne bii moo di Touba, rawatina nag kër Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaa. Ñu gis rek Pendo Gisee ka sañse yi nga xamante ne bii def na ko, mu ne ay sañse yu am solo. Waaye itam Amadou Yaay Fall, moom Pendo Gisee mi nga xamante ne bii taalibe Cheikh la, waaye itam di ku fonk Sëriñ Touba, rawatina nag ki nga xamante ne bii mooy jëwrinam di Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaa. Mu daal di ànd ak borom këram rek def màggal gu am solo, ñu daal di photo, def ay vidéo ba noppi itam posté ko ci seeni page. Wax ci Jaareetu Saw, ñu gën koo xam ci Amileya mi nga xamante ne bi gis nañu ko moom itam, moom Amileya rek mu daal di def sañse yu am solo, daal di ko posté ci ay page am. Amileya rek di continuer di bégal Sénégalais yi, waaye itam ab taaram di wéy di yéem Sénégalais yi. Moom Amileya. Mia Gisee mi ñëwoon ci Midi Plus jàkkaarloog Pape Cheikh Diallo, wax ci digganteem ak ki nga xamante ne bi moo di No Face. Ko ci Pape Cheikh Diallo di laaj, mu daal di ci wax nag wax ju rafet, daal di wax rek ne kooku nag lu mën di xew du ma wax ci moom lu ñaaw, ndax nag mooy sama baayu doom, te itam sama carrière mooy ki ci njëkk koo xamante ne bi jàppale na ma bu baax a baax, te itam am na lu bëri loo xamante ne bi def na ko ci man, am na lu bëri loo xamante ne bi jàngal na ma ko moom No Face. Kon nag àdduna du neex ba ma yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom. Dañ doon sëy, te itam sëy ba Yàlla dogal na ni tas na, waaye nag du ma mës a yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci No Face. Ka wax lu ni mel moo di Mia Guissé. Wax ci Lat Diop mi nga xamante ne bi daf doon tukki, te itam ñu appréhendé ko rek ci aéroport international Blaise Diagne ci AIBD daal fa la ñu jàppee Lat Diop, daal di nangu li nga xamante ne bii rek mooy passeport diplomatique bi mu yoroon bi mu fi jiitee rek li nga xamante ne bii mooy ministère des Sports. Lat Diop nag daal di saisir rek li nga xamante ne bii mooy ministère de l'Intérieur ngir wax ne fi mu nekk nii dañ koo xañ ay droit am, nanu ko bàyyi mu tukki moom Lat Diop. Aliou Cissé révélé na liste 26 joueurs yi nga xamante ne bii ñoo war a jàkkaarloog Burkina Faso ak Burundi, li la rek jëm ci li nga xamante ne bii rek mooy qualification Coupe d'Afrique 2025. Waaye nag ñu mën a am yaakaar rek ndax liste ba Sadio Mané ma nga xamante ne bii génnoon na ci, dugalaat nañ ko ci liste bi. Pape Diouf demoon na jaale ji fi nga xamante ne bii mooy kër Aziz Dabala, dem nag jàkkaarloog yaay Aziz Dabala. Daanaka ba muy sottanteeg moom ay kàddu, ñi ngi gis rek yaay Aziz Dabala ay ronkañam di dal ci ab dënn. Mu nekk tiis woo xamante ne bii moom itam partagé na ko ak famille bi. Moom Pape Diouf mu daal di yëkkati ay kàddu rek seede ko ci Aziz Dabala, wax ne nit ku baax la woon, waaye itam ku fonkoon liggéey ba noppi itam di ku mënoon ab liggéeyam, waaye itam ku gëmoon boppam, ku joxoon ñëpp respect. Moom Pape Diouf en tant que doomu banlieue, di doomu ginnaaw raay, mook Aziz Dabala ñu bokk fu ñu dëkk ci ginnaaw raay, déplacé wu na dem jaale ji Aziz Dabala. Wax ci Wally Ballago Seck ma nga xamante ni bii gis nañ ko moom itam fa mu def déplacement rek moo di école football bu rakkam di Seydina Alioune Seck. Seydina Alioune Seck mi yor ab école de football daal, Wally Ballago Seck déplacé woon dem def fa ab visite ba noppi itam yëkkati ay kàddu jàkkaarloog joueurs yi, ñaax leen ba noppi itam félicité ki nga xamante ne bii rakkam mi tijji école de football di Seydina Alioune Seck. Président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko wala El Malick Ndiaye defati nañ lu am solo ci gàmmuk Tiwaawan ren nag. Waxuma la gàmm gi, waaye burdu bi sax dañoo jël rek bus Dakar Dem Dikki ngir ñi nga xamante ne bi ñoo nama dem ca burdu ba ca Tiwaawoon, ñu daal leen di jël di leen yóbbu ca Tiwaawoon ngir ñu fekke ji burdu ba. Béti ma ñu seen ca Kaaba ga moom ak Baye Ndiaye. Béti ak Baye Ndiaye de dem nañu màkk, waaye nag li nga xamante ne bi rek gis nañu ko ñu koy dund foofu nag mooy pèlerinage boo xamante ne bi pèlerinage bu romantique, noonu la ko journal bi bindee. Daanaka moom ak Baye Ndiaye ñu gis Béti mi nga xamante ne bi taxaw na di ñaanal borom këram, naan ko yàlla na la Yàlla iir, yàlla na la Yàlla sàmm, waaye itam yàlla na nga mën a yor sax ñu dul sa njaboot. Yow mi nga xamante ne bi yaa tax na mu ma dara, sagal nga ma, siggil nga ma, waaye itam suturaal nga ma. Ki yëkkati kàddu yi ni mel moo di Béti. Ñu seen ko nag ci ab vidéo boo xamante ne bi daanaka viral na ci réseaux sociaux yi. Moom Béti mi nga xamante ne bi moom mooy ñaareelu Baye Ndiaye. Daanaka vidéo boobu nga xamante ne bi def na ko ca Kaaba ga, vidéo bi site internet ñu ngi koy reprendre, ku ci nekk rek di ci amal ay commentaire. Wax ci Ami Léa mi nga xamante ne bi gis nañu ko mu def ab robe bu noir, robe boo xamante ne bi nag mi nga ànd ak chic ak glamour. Ami Léa mi nga xamante ne bi moom moo nekk rek ci ab série bu bees boo xamante ne bi ña ko def mooy waa Marodi. Boobu la série ñoo remplacer rek série bi nga xamante ne bi mu ngi soog a jeex di Babel. Ami Léa di nekk ko xamante ne bi saa yu génnee ci réseaux sociaux yi ñu di ko apprécier, bu weesoo rôle bi nga xamante ne bi mi ngi koy joué ci théâtre na mu mënee la muy def, waaye nag sañse yi nga xamante ne bi mi ngi koy sañse rek daanaka.
Ñëpp di ko apprécier, rawatina ay fan sax. Wax ci bàjjen mi nga xamante ne bi miin nañu ko, bàjjen borom Cees kaay, bàjjen mi ñu miinoon ci série Bété Bété. Bàjjen day def na ay confidence yu am solo ci émission Confidence bi nga xamante ne bi rek demoon na fa. Moom bàjjen mu daal di wax lu am solo, wax nag digganteem ak borom këram, wax li nga xamante ne bi muñal na ko borom këram. Daanaka bàjjen ni coono bu nekk daj naa ko, lu ne def naa ko rek ngir suturaal waaye sagal ki nga xamante ne bi mooy sama borom kër, muy feebar di ñàkk ak lu mu mën di doon rek. Man bàjjen toog naa di ko muñ ci sama sëy. Bàjjen mi ne woon ci Confidence day def na ay confidence yu daw yaram, ba pare itam woowaat xale yu jigéen yi, daal di leen di ñaaxaat ñu daal di sàmm rek li nga xamante ne bi mooy néegu sëy. Ndax it nag wax na ne li nga xamante ne bi mooy sëy du caaxaan, te itam nit bu la Yàlla xasee booleeg moom da nga koy muñal, suturaal ko ba noppi itam sagal ko. Bàjjan daanaka raconté lu bëri rek ci li nga xamante ne bi mooy ak dundam, tey ñu bëri xamuñ ko woon. Bàjjan mi ci série Bété Bété def na ay confidence yu daw yaram. Wax ci diwaanu Mbàkke moom la fa xew moo di ak kër goo xamante ne bi kërug paas la rek. Habitants yi nga xamante ne bi ñoo nekk ca Mbàkke daal di xëy rek daal di ne kër googu dafay jóge, ndax kër la goo xamante ne bi ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoo fay nekk. Daanaka ku dugg rek sa morom génn fa def jëfin yoo xamante ne bi boowul benn yoon ak charia, mu di ay jëf yu ñaaw yoo xamante ne bi habitants yi nga xamante ne ñoo dëkk ca wetu bërëb boobu la. Loolu yàgg leen a déranger bu benn bés rek ñu daal di xëy daal ne kër gi nga xamante ne bi jigéen ñi fi la ñuy jaayee seen bopp, kër gi def fiy jóg ci A wala B. Daanaka image yi nga xamante ne bi moom lañ doon déguerpir kër gi, image yooyu nag viral na ci réseaux sociaux yi. Wax ci clip ab Demba Guissé bi nga xamante ne bi génn na ko muy Damay Moytu. Demba Guissé day dafa mel ni clip bi nga xamante ne bi Aziz Dabala génn na àdduna, ci la profité rek daal di génne clip bi. Clip la boo xamante ne bi mi ngi ci àndoon ak Aziz Dabala, mu nekk clip boo xamante ne bi waxtu bi Sénégalais yi képp koo xamante ne bi rek gis nañ la yaa ngi koy TikTok ak di ko sinap ak di ko challenge. Clip boobu di Damay Moytu, mu mel ni fi mu nekk nii mbirum Aziz Dabala ak Nabou Leye rek na mu yeewee Sénégal. Way woowu saa su nekk rek Sénégalais yi di ko wéttalikoo di wax ne Demba Guissé ci bopp génn na way wi au bon moment, waxtu woo xamante ne bi Sénégal yëpp ñuy wax naan ana lan mooy xarit, ndax xarit amatina, ana kan la ñuy wóolooti ci waxtu woowu. Ci la Demba Guissé génne clip ba nga xamante ne bi altine ji ci la clip bi di disponible. Daanaka tourné nañ ko ba pare ba teaser ba itam mën nañu koo visiter ci YouTube. Demba Guissé nag ànd ci ki nga xamante ne bi moo di Aziz Dabala, waaye nag kii di Waly di Boubacar Ganos moom itam mën nañu koo gis ci clip bi. Nag internet bi yëpp ku nekk rek di wax naan Demba Guissé defati na waninam, waaye way wi dafa am chance bu baax a baax. Gis nañu ay artistes ku ci mel ni Fallou Dieng ak yeneen moroomu artiste Demba Guissé, ku nekk rek di challenge woowule way. Wax ci Ada Fass bi nga xamante ne bi daf doon xeex ci soirée Wally Ballago Seck. Ada Fass day gis nañu ko mu jàkkaarloog Wally Ballago Seck, mu koy way muy baatarab xaalis. Mel ni nag garde corps ba daf ko doon bëgg a jële fa nga xamante ne bi fa la taxawoon. Ci noonu ci la Ada Fass daal di jàkkaarloog moom, ñu jékki-jékki rek gis leen ñu daal di jàmmaarloo, ful ba daal di jaxasoo. Ada Fass nag ba mu tàmbalee di xeex ki nga xamante ne bi mooy Wally Ballago Seck, moo ko woo daal di ko xëcc, jël ko ci kaw seen bi ba noppi itam yóbbu ko ci VIP ba mu toog moom Ada Fass. Boobule vidéo nag daanaka mujjee na viral, ndax ci réseaux sociaux yi ku ci nekk rek yaa ngi koy partagé naan altercation dëgg la Ada Fass am ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay garde corps Wally wala ñi nga xamante ne bi ñooy garde seen Wally. Waaye nag Wally Ballago Seck mu mel ni yëf ya yëgalu ko yaram, ndax dafa continuer rek di amal ab soirée. Wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne bi yaayam moo ko jooyloo ci bésub anniversaire. Mia Guissé rek gis nañu yaayam di ko seedeel ak mbaax, waaye itam di ko ñaanal, di ko tagg ba noppi itam di wax lépp loo xamante ne bii rek moom Mia Guissé mi ngi ko koy defal. Mi ngi wax ne doom la joo xamante ne bii sant naa ko, gërëm naa ko, ndax tey jile manqué wu ma dara, ndax Mia Guissé doom la ju am jom, waaye itam doom la joo xamante ne bii am na sama ngërëm bu baax a baax. Ka yëkkati kàddu yi ne mel moo di yaay Mia Guissé. Ba muy yëkkati kàddu yi daanaka eggalewul sax, ñu gis Mia Guissé muy tuur ay rankañ. Mu mel ni nag anniversaire la boo xamante ni daanaka anniversaire ba émotion la mujj. Bécaye Mbaye ak Aziz Ndiaye wax nañoo coach Bakary mi nga xamante ne bi dafa wax ne yor na ay lomotif, tey lomotif ya nag ñi seq làmb ji ñoo ko yor, moo xam journaliste yi nekk ci làmb yi, ay journaliste yu jigéen ak nag ay mbëri làmb yoo xamante ne bi dañoo am ay vidéo lomotif. Gis nañu Bécaye Mbaye mu toog rek daan ne woo naa ki nga xamante ne bi mooy coach Bakary, ne ko yooyu nga yor xeel ba bul ko génne mukk. Mu mel ni rek Bécaye Mbaye ma ngay confirmer ne ab coach Bakary yor na ay vidéo. Ñu bari ñuy wax naan coach Bakary yorul dara, ba ki nga xamante ne bii rek moom lañ cay tuumaal di pël bu rafet, mu génn rek daan ne képp koo xamante ne bi yor na ab vidéo na ko génn tasaare ko, ndax moom ragalul loolu. Waaye ñeneen ñoo xamante ne bi ñu ngi ci axlu làmb itam daal di ci génn wax ci. Aziz Ndiaye nee na coach Bakary day nit ku ma xam la, nit la koo xamante ne bi damay jokkoo ak moom, te itam woo naa ko ne tamit xam-xam bi nga am mën nga jariñ làmb ci leneen, waaye li nga xamante ne bii rek mooy ay wàllu vidéo loolu yi amul sens benn yoon. Kon nag war ngaa mën a jariñ làmb ci sa xam-xam. Coach Bakary nit bu ma xam la, te itam nit bu ma respecté la. Wax ci Fat Bintou série Babel mi nga xamante ne bii saa yu génnee rek sénégalais yi di wax ci col ko gi nga xamante ne bii sol na ko, defaat na beneen tenue boo xamante ne bii ma nga sexy rek di wane li nga xamante ne bii rek mooy ab poitrine na moom Fat Bintou. Waaye nag mu mel ni saa buy solu rek dafay osé bu weesoo théâtre bi nga xamante ne bii mi ngi koy def, te itam joué woon ci Série bi ñuy wax Babel, rôle bu am solo moom Fat Bintou bu série Babel. Su nekk rek fi mu nekk nii, sénégalais yi fañ koy gën di gis mooy ci réseaux sociaux yi, muy def ay sol yoo xamante ne bii sol yu sexy la. Moom Fat Bintou bu série Babel. Kaolack ndangaan, mbir mu doy waar a fa am. Benn waay daal moo doon jéem a sàcc ak di cambrioler ab boutique, ca lañ ko fekk nag daal di ko dóor ba mu dee. Mu mel ni sénégalais yi fi mu nekk nii dañoo mer. La ñu wax rek, sàcc bu ñu fi jàppati wala képp koo xamante ne bi gisati nañu la rek ngay jéem a agressé, balaa yoon di ca jot ñoom ñu fajal seen bopp. Kaolack ndangaan moom li lee moo fa xew. Waaye dañ ko mujjee dóor ba mu ñàkk bakkanam. Boobule waaye mujjee ñàkk bakkanam nag ca Kaolack ndangaan rek, mu ngi wuyoo ci turi góor gi ka amoon lu toll ci 40 at. Wax ci cagnotte bi nga xamante ne bii rek lancé nañu ko ngir jàppale famille Aziz Dabala. Diaspora bi di ci jàpp bu baax a baax, waaye képp koo xamante ne bii rek sénégalais nga ciy jàpp ngir dimbale ñi nga xamante ne bii rek mooy famille Aziz Dabala. Gis nañu Feeling Dakar lancé lu ni mel di jàppale rek ñi nga xamante ne bii ñooy famille Aziz Dabala. Daanaka ci seeni émission yëpp rek ña ngi koy dugal numéro mbokki Aziz Dabala ngir ñu mën faa jaare dimbale famille Aziz Dabala, waaye itam dimbale rek ki nga xamante ne bii moom mooy yaayi Aziz Dabala. Bu weesoo Feeling Dakar itam, gis nañu beneen influenceur muy Adamo, ñeneen ñoo xamante ne bii ñi ngi nekk rek ci réseaux sociaux yi, ku nekk rek am mbébét bu baax a baax ci Aziz Dabala ni mu naroon a dimbalee famille. Ñoom ñi ne boobu leen mbébét dinañu ko eggale.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.